Salaamaaleykum, yéen a ngi ak Sala bu seen émission Feemu Fii ak Feneen. Tey nag supp yeel laa leen indi. Suñu ay yeel a ngi noonu, suñu laxas, suñu ay jarret, am nañ foofu suñu poore, suñu pomme de terre, carotte, kaani xeeñ pour goût, suñu ail, oignon vert, oignon normal, ndugg bi yépp ngi noonu, poivron jaune, rouge, dara wutewu ko. Lu ñuy def tout simplement mooy teg ndox, ndox bu xaw a bari nag, lu tolloog ay 5 litres, parce que comme ni ngeen ko xamee, yeel moom dafa naqaree togg, donc da ngay def ndox bu doyo doyo doy. Ñu jël suñu ay yeel tëmbal ko ci ndox bi. Voilà, gis nga noonu, bu ñu tëmbalee yeel yépp, yeel yi raxas nañ ko ci veille bi, def ko ci carbonate, takk ko ba fajar gi ñu raxasaat ko ba mu set. Gis nga, soo ko def ci cin bi comme ça dafay tax yeel yi xaw a neex a togg. Gis nga, bu baxee tuuti, au bout d'une heure dañ koy tëjaat, dañuy jël suñu temps. Yeel moom dafa xaw a naqaree togg. Bu baxaatee beneen une heure de temps, ñuy laal yeel yi ba gis ni que ni commencé na, ñu rallongé ndox bi parce que ndox bi wàññeeku na bu baax. Mais comme nu ngeen ko gisee, ndox bu tàng laa ci dolli pour éviter chocu température yi, muy gën a dëgëral suñu yeel. Donc boo leen baxalee dara mu manqué ndox, ngeen di dolli, dolli leen ci ndox bu tàng. Ñu jël nag suñu ay jarret daal di ciy tëmbal. Voilà, bu ñu tëmbalee jarret yi ba pare, li ñuy def mooy amoon nañu foofu quelques laxas, moom it gis nga ko, ñu daal di ko ciy dolli. Yeel bi nu mu commencé ñor noonu, bu jarret bi ñëwee ak laxas yi, ñoom ñëpp ñooy ànd maase ndoo ñor. Ma daal di xorom nag, parce que ba ma tegee cin bi ba tey xoromuma. Daal di ciy tëmbal ñetti doomu soble. Voilà, daal di tëj sama cin ndànk, bàyyi mu bax. Gis nga ko, bu baxee benn une heure de temps, 1h30, ndawal bi commencé na ñor. Ma daal di jël sama pooro, mooy lu vert li, daal di koy takk ak fil alimentaire, tëmbal ko ci, bàyyi ko muy bàyyi guwam ci cin li. Ma jël sama ay élément nokkos. Waaw, mi ngi noonu. Bu ko defee nag ñu daal di koy blender. Buñ ko blender ba pare, seppi ñetti soble yi ñu tëmbaloon ci cin bi, fekk ñor na xomm, ñu def ko ci suñu nokkos moom tamit, daal di koy mixé. Bu ñu mixé ba pare, gis nga ko, suñu nokkos bi pare na. Ñu laal ci poobar bu mokk, ndax supp moom daa war a saf poobar. Gis nga ko, daal di ñëw nag dindi pooro bi ñu takkoon, mu bàyyi guwam ci supp bi, ñu seppi ko teg ne moom pare nañ ci. Suñu nokkos nag lañuy daal di ñëw jël def ci cin li. Voilà, nokkos bi yépp nokkos bu fatt taraj la. Buñ ko ci sottee nag, dañ koy ñëw yëngal. Voilà, comme ça mu jaxasoo ci ndox bi, mën a safal suñu ndawal comme nuñ ko bëggee nii. À partir de maintenant dama koy tëj, bàyyi ko mu bax benn une heure de temps ba nokkos bi ñor xomm. Bu ñoree xomm, li may def tout simplement mooy seppi ndawal bi, segg sauce bi, delloowaat ñeex bi ci cin bi, delloo ci ndawal bi, soog a def sama ay légumes. C'est dommage que filmé wu ma loolu, mais man noonu laay toggee supp. Ma daal di jël sama ay légumes nag, daal di ko ci def. Gis nga ko nii, boo tëjee tuuti légumes yi ñor, fekk ndawal bi moom ñor na xomm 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 xomm. Suñu ñeex, gis nga ni mu claire, amul dara lu lay gêner. Ñu daal di leen ko yekkal. Supp bi pare na. Gis ngeen suñu ñeexu supp nu mu claire, li ma ko segg moo tax mu clair nii. Suñu ndawal ñor na, suñu ay pomme de terre ñor, lépp ni lobe, mais supp bi dafa neex, je ne vous raconte pas. Bu leen fàtte abonné, bu leen fàtte aimer. Merci d'avoir suivi et à la prochaine.